Ëpp nuyoo, xam naa sax suñ bas laa waroon a wax mu jot li ma kàddu yi ndax coono yi, waaye mu am tuuti yu ma ci bëgg a leeralaale rek. Kon ñu ngi lay nuyu bu baax a baax ak mboolem délégation bi nga ànd ak bépp, rawatina directeur général bu bees bu ONAS ak directeur général bu OFOR ak waa Sen'Eau ñoom ak ñu ci des ñëpp. Ñu ko sëñ Abdou Lahad Ka leerale, leeral nañ, dégg nañ ko bu baax a baax. Gis nañ ci sa yitte ak sa taxawaay, ndax li ma doon wax sëñ Bassirou bi léegi rek, fi ngeen toll xam ne lu ngeen def rek yéene la, waaye jëf dëgg-dëgg mënagut am. Ko xam ni nguur di doxee, am na ci loo xam ne loo ci gis rek da nga xam ne lii mën a am, waaye li ci ëpp solo rek mooy yittewoo gi, te loolu gis nañ ko, ndax buñ leen dénkee cër bi, Touba ngeen njëkk a ñëw ngir xool si jafe-jafe yi ak xool nu ngeen ci may defe solution. Loolu nag sëriñ bi booba ci jamono dafa tëju woon, waaye yëgoon na ko, xam na ko. Boobu ba nag ni itam ñëw nga fi ay yoon, loolu lépp diwaan yitte ak taxawaay. Kon loolu ci turu sëriñ bi gis na ko bu baax, mi ngi lay ci sant di la gërëm ci taxawaay boobu nga xam def nga ko ci wàllu forage yi, ndax forage yi moom bi nga ñëw fekk nga yu bari paanoon ci ak yoo xam ne yàlla def na daaw laa ko toppatoo bañ defoon ko fi ci quartier bi, ndax boobu mooy quartier yi gënoon a métti. Ndax bu màggal gi jub si laa waxoon waa OFOR ne leen nañ xool daaw jig sax la woon quartier yi gën a manqué ndox, buñ ko nattee fekk at moom mënutoon yomb. Daaw nag lañ ko fi def, waaye bi ñu ko defee jot àgg ba jëriñuwuñ ko, waaye fekki forage yu bari bari pan ci dëkk bi. Ba nga dikkee nag nga def ci yitte ju kawe ba wax dëgg ma naa wax ne nëgë ni fi mu tollagu ni màggal Tuubaa mënta ñàkk ñàkkum ndox, waaye fii mu toll nii moom wax dëgg jàpp naa ne bu fekkee fàtte naa kañ la gëj a mel noonu màggal gu des semaine te dëkk bi ñàkk gu ndox loolu. Am na ay quartier nag yu manqué fu mel ne jannatu foofu, xam naa ne ñoom lañ gën a soxla dëgg-dëgg mooy réparer wan yi, ndax wax nañ ne du problème forage, ndax forage yi bari na fa, ndax yaakaar naa ci li ma fàttali ko rek am na ci ñaari forage yu ma fa yóbbu yoo xam maa fa def ci at yi weesu. Kon forage la fa ne bari na, waaye daf mel ne ña ko xam dëgg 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 daf mel ne ci problème mu wan yu yàgg la ba tax ndox mi nag war a jàll jàllatut. Fu mel ne xayra der mooy forage su daaru na moo di jafe-jafe boobu itam yitte ji ngeen ci def ba bëggoon ko def balaa màggal gi, waaye liggéey moom lu xaalis bi teew teew xaw day am waxtu wax ne ci lañ ko mën a réaliser. Waaye daal na ngeen xam ne ci li ci seen taxawaay moom def ngeen ci li ngeen moom te loolu yëg nañ ko bu baax. Kon cant ak ngërëm rek lañ leen ci ameel, leen ñaanal yàlla ci barkeb Serigne Touba suñu borom dimbali leen, may leen kattan ba mboolem naal ak sumb yi nga xam ne am ngeen ko, rawatina ni nga ko waxee, ni nga ko junjee, mooy fexe ba dëkk bi tàggoog ñàkkum ndox ak assainissement. Wax naa la ko bu yàggul ne la ñaari jafe-jafe yi nga am gën a am Touba ci sa loxo la nekk, mooy assainissement bi ak ndox mi. Kon loolu ci jàpp naa ne ndox mi bu réglé sax dana ci wàññi lu bari, ndax li ko gën a yokk mooy suuf si dafa màndi, moo tax bu mu tawee rek mu gaaw métti ci nit ñi. Loolu nag xalaat yu bari jaar na fi. Mën naa ne 1998 la tam doon daayira bu ñuy wax Tawfiqul Hadi, ñoo njëkkoon ànd ak Italie def benn itit bu yàgg boo Sëñ Saliou fi ne, boo président Abdou Diouf moo fi nekk. Ñu def itit mooy bi ngeen daan tuddee Touba booba Touba ca yooyu jamono bëriwutoon sax, ndax dëkk bi réegut nii booba it yëf yi seeragut, ndax ca bu ma juumut ëpp toon 10 milliards ci yooyu jamono moo na yor Touba gépp. Waaye gis ngeen yëf yi ni muy soppi ko. Bu président Abdoulaye Wade di ñëwee itam am xalaat bu mu amoon, tuddoon ko canal di Bawol, canal di Bawol la ko tuddoon, waaye yàlla defit mujjut sotte ci biir ak nekkam. Ba yàlla def ci li nga xam ne man bi liggéey bi nekkee ci sama loxo léegi ma teewe ko, yaakaar naa gàtt gàtt 20 forage ak juróom def nañ ko ci sama kanam, te taxul te teew dëkk bi di gën a manqué ndox. Kon jafe-jafe bi daa xóot te xam naa xam ngeen ci dara. Yàlla def bi 2019 accès ba màggalu 2019, ku ñuy wax Mansour Kama rahimahullahu ñëwoon ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, jaaroon ci Serigne Moussa.
Moo indi ko ci sëriñ bi ne daa bëgg jàppale sëriñ bi ci dëkk bi, ci defal ko itit, seet nu ñu mën a defaraate réseau bi ak nu ñu mën a fexe ba xëcc fi ndox mu ñëw. Fekk na boobu sëriñ bi waxoon na ne sama yitte jëpp ginnaaw bu université bi jàllee ndox mi la. Moom ci Yàlla def ci yéeneem ba sëriñ bi bindaloon ko kayit sax ba jox ko ci ndigal. Moom ci boppam nag moo sàkk woon wax sëriñ bi ne ko bu sañoon président bi fi nekkoon di président Macky Sall yëg ko ba xam ne sëriñ bi ko jox ndigal. Ginnaaw bi nag ba mu àggee ci moom, moom moo sàkkoon ci sëriñ bi ne ko nañ bàyyi état bi defar boppam itit jox ko ko. Loolu 2019, 2020 la, décembre 2019 loolu. Ñu ne ci yaakaar naa ba 2023 ci lañ wax ne àgg na. Yàlla defit moom jotu ko defar jóge fi. Yéen itam bu ngeen dikkee ngeen waxal seen bopp, président bi ñëwee moo wax ci làmmiñam ne yitteem jëpp ci Touba la ci jëkk mooy ndox ak assainissement. Kon nag la sëñ bi daa wax naan ku ne la jàkk bu ko ne geesu ma, ndax xam nañ seen ittewoo dëkk bi, muy président Diomaye Faye ak di premier ministre Ousmane Sonko ak yow mi ngi ko dénkee. Ci biir loolu nag moo tax sëriñ bi da nim ci xamam, ndax état bu ne ak programme am, état bu ne ak li ñuy tuddee politique ba mu gis ne mooy li gën ci réew mi. Moo tax sëriñ bi da ko bàyyiwaat ci seen loxo yéen, ndax yéen yéenee xool li ngeen jàpp ne gën na ci réew mi, gën ci dëkk bi rek, moo xam Lac de Guiers la, moo xam Touba Boghal, fu mu ci doon daal, sëñ moom jox la leen digal yéen ngeen xool la gën ci dëkk bi, gën ci réew mi rek ngeen def ko. Loolu laay amoon lu ma ci bëggoon a leeral ci kàddu yi. Kon ji ñaan rek Yàlla ci barke Serigne Touba ñu àgg ci màggal ak jàmm, te xam ne góor góorlu ngeen ci li ngeen man, waaye xam ne ndox moom faaw mu ñàkk, ndax bu forage bu dee tàkk te lu ëpp ñaar ñett ci li fi nekkoon ñëwaat fi sax, faaw ndox mi day manqué. Kon dañuy jéem ba seen kem talaayu kattan. Li ci am solo rek mooy fexe ba projet yooyu ngeen xalaat ngir Touba tàggoog ndox mi, ñu feex ba def ci yitte mu gaaw rek, loolu ci am solo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.